Man nag li ma jàpp mooy këri Sëñ Tuubaa yëpp, kër gu ne da nga ko war a màggal, da nga war a organiser fàttaliku 100 ati sëñ bi, organiser fa loo xam ne ña jege foofa, ndax yaatal gi li tax mu am solo mooy ñëpp mënuñoo ànd ñëw ci penc mi, waaye gox bu ne fi ne mën nañoo tànt invité ña jege foofa, xamal leen sëñ bi, jàngal leen sëñ bi. Loolu mooy sa participation ci bis bi.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Adduna weet na, kanoom ya war na, jënam ya naay na, ngir mbër ma dem na. Adduna rus na, mbaaram ma rës na, sa géem sa toj na, ngir mbër ma dem na. Adduna rët na, barke ba dem na, meññet ma saay na, ngir Bamba dem na.
Ñuy wër ci njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñooy Sëñ Tuubaa, ci ngeen xam ne yéen la ñuy liggéeyal. Ñu ñëw yëgal leen, waaye nag laaj leen seeni xalaat ak seeni ñaan. Te yow moom ñëpp xam nañ la ci li ngay tasaare say waxtaan ci li jëmmal sëñ bi ak luy wane sëñ bi, ndax sëñ moom deseeloon ko lu dul wane lim doon ak lim liggéey. Moom jariñ nañu ba pare, ñun ñoo ko mënta jariñ. Loolu nag moo taxoon ñu ne danañ ci ñëw waxtaan yow, laaj sa xalaat ak noo jàjjee taalibe yi itam, ak pour ñu xam bis bii ñu jublu bisub lan la, joxaat ko dina yitte bi taalibe yi nekk ci biir réew mi ak taalibe yi nekk bitim réew.
Bis la boo xam ne njabootu sëñ bi ñoo ko moom, ndax sëriñ bi moom ci ndigalul sëñ Muntaxa, sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Moustapha, ci sëñ Muntaxa la njëkk a yónnee laaj ko ci ndigal, ndax loolu itam mooy dalilu yoon wi, mooy laaj ndigal ci looy def lu nekk, ndax la tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Bañ fa demee itam sëñ Muntaxa rafetlu ko lool, waxit ne wax ne na ngeen wax sëñ bi ne ko fas na ko yéene ànd ak moom. Bañ fa jógee nag la ñu gis ne kon jaadu na nag ñu toog waxtaan, xool daal bis boobu naka lañ ko war a mën a jëmmale. Jëmmal gi nag moo di rek ñibbisi sëñ bi ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg, te suñ borom natt ko ci lool nag. Ba sax bu masaan tukki gis nañ ci mbindam foo xam ne fu mu tudde Touba ci boppam la koy laaf. Ilaahi ilaa Touba ya xut ni wa salliman wajut bimti naa nin sàmm wal tumini tirba yassir rujuu li Touba wax mi nii waxi ni adal wara waltu tib li sama iskaana. Yooyu yëpp da doon wane rek ne saa yu fi ñibbisee lim bëgg Touba mel ni ak ni mu fi bëgg a nekke. Sëñ bi nag moom ay mbiram ñu bari wax nañ ci, ñu bari bind nañ ci, ñu bari leeral nañ ci ak njabootam nag, ngir wone nag ne sëriñ bi nag bi mu liggéeyee sunu borom yàlla ak yonent bi lim leen liggéeyal ba jóge fi, bàyyi na fi ñu ko mat ñoo xam ne yaafu suñ. Ndax li nu bëgg a fàttaliku rek mooy bi fi sëñ bi jógee ba léegi 100 at yooyu, njaboot gi mu fi bàyyi kenn ku ci nekk la nga taxawee ci wàllu xam-xam, ci wàllu environnement, ci wàllu économie, ci wàllu social ak ci wàllu benn jullit ñi, muy loo xam ne ay tam yu wuute la. Ñu gisit ne loolu lépp na xajut ci benn bisu màggal gi, kon jaadu na ñu xalaat nuñ ko yaatale ci réew mi ak bitim réew. Loolu nag moo tax ñu xalaat ne le 12 wala le 13 dañ koy ubbee Masalik, le 12 juillet bi ñu jëm wala le 13 dañ koy ubbee Masalik, def fa ay waxtaan. Borom xam-xam yi nga xam ne itam ñoo nekk ci yoon wi, ñoom lañ bëgg ñu def ko waxtaan. Duñ ko dëkkale Daaru Xudus, duñ ko dëkkale Guy Mbind, duñ ko dëkkale fenn. Fépp foo xam ne borom xam-xam nekk na fi te ñu jàpp ne war na caa mën a indi contribution ba li nu bëgg a wone ci liggéeyub sëriñ bi ak njabootam ñu wone ko, ku mën a doon danañ la ci boole. Foofu la ñuy defee cérémonie d'ouverture bi, waxtaan fa itam ci sëñ ci bi sëñ bi ñibbisee Touba ak léegi, Njaboot gi mu fi bàyyi, liñ fi liggéey ci xam-xam, te loolu lu yaatoo yaatu la, ndax yemut rek ci biir réew mi waaye ba ca bitim réew, ndax kër sëñ Tuubaa yi ci bitim réew yëpp ña nga fay jàngale, ña nga fay numtati. Kon njàngaleem sëñ bi moom yemut cib dëkk, yemut cim réew, weesu na continent, waaye àdduna si sëpp la daj. Loolu bëgg nañ ko waxtaane. Waaye bëgg nañoo waxtaane itam bu ñu fa jógee ci le 12, le 13, le 15, bëgg nañoo dem Louga waxtaane fa ci njabootuk sëñ bi ci 100 at yi, liñ fi liggéey ci luñ mën a wax wala luñ mën a tënk ci ni ñu benn la jullit ñi, ni ñu bëggee ba jullit yi doon benn, ànd di dimbalante, di jàppalante te Yàlla rek tax. Loolu Louga lañ ko bëgg a defee. Suñ fa jógee itam ci 20 fan ci mois de juillet boobu lañ ko bëgg a tëjee Njaareem, lañ ko bëgg a tëjee Njaareem, waxtaan fa itam ci 16 at yi sëñ bi nekk Njaareem, ñu waxtaan ca. Waaye waxtaan ci itam xutbatu wam sasin, muy xutba bi nga xam ne moom la sëñ bi mujj def ci mbooloo, ak tamit indi giñ ko indi ci dëkk bi, ak indi giñ ko indi ci dëkk bi, ak bi mu fi daataan ñëw ni Touba mel, ak bi mu fi ñëwee li soppi ko ci Touba. Yooyu daal mooy thème yi nga xam ne bokk na ci ñu jàpp ne warees na ko waxtaanee ci bis yooyu. Du tee nag bu ñu màggalee màggal gi muy 19 Muharram ba ca suba sa di 20 fan yi, moom boobu it bëgg nañ ko ba bëgg nañoo tënk ci benn cérémonie religieuse, maanaam li nga xam ne moom la ñu waxtaane ca Louga, waxtaane ko Ndakaaru, waxtaane ko Njaareem, ñu boole ko ci bis bi, ndax bi ci programme bi, ndax lépp lu mën a nekk la. Formé na ne ay commission yoo xam ne moo jëm ci wàllu commission culturelle, maanaam wàllu commission coordination, sëñ Cheikh Aziz mi moo ko jiite, ànd ci ak sëñ Ousmane ak sëñ Sidi ak sëñ Cheikh Thioro ak ñi ñu ci àndal ñëpp. Commission culturelle, sëñ Modou Bara mais ñoo moo ko jiite, sëñ Mbacke Abdourahmane ak borom xam-xam yu yëpp, sëñ Cheikh Ñang moom Alaaji Mourou Mamoun ak borom xam-xam yi ci yoon wi yëpp ci lañ bokk. Ak communication, sëñ Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Abdou Bali moo ko jiite, ak commission yoo xam ne ñooy toppatoo lépp luy tax ñooñu li ñu bëgg la koy yéwénal ci wàllu am koom. Loolu lépp daal taxawal nañ ko. Ñu jàpp ne itam war nañ caa mën a bokk te bokk ci yoon wi, wala ñu jàpp ne war nañ caa mën a indi seen contribution, loolu itam lu ubbeeku la. Loolu daal ci tënk moo doon solos ñëw gi, moo doon solos ñëw gi. Di ci déglu tam nag seeni xalaat ak seeni nisar ak ni ngeen ko gisee. Discours yañ fay def ak yëpp, dañoo jàpp ne du lu ñuy bàyyee kenn moom. Discours yëpp dañ koy wax ay borom xam-xam ci waxtaan, tënk ko, bind ko ci arab, bind ko ci wolof, bind ko ci nasaraan, fexe ba tasaare ko. Waaye lañ cay dolli itam mooy sëñ Mourou Moussa bi muy woote màggal gi, ci bisu màggal gi dafa am nu mu ko daan defee. Mooy ci biir jumaa ji dafa daan jàng lu 28 kaamil yoo xam ne ci ñeenti koñi barab bi dafa am, maanaam 20 kaamil ak juróom-ñett lay doon, yoo xam ne kenn ku ne boo ubbee sab kaamil tàmbali bismillaahi rahmaani rahiim minal jinnati wan naas ngay numtati ci ñeenti ci mihrab bi ak ñeenti koñi jumaa ji ak ñeenti koñi barab bi ak jës boog mooy boog mu xadimaat. Loolu lépp it fas nañ ko yéene def na ko sëñ Mourou Moussa daan defee. Fas nañ ko yéene def xatmu bi it. Xatmu bi it bëggoon nañ kilifa yu bari teewe ko ngir jëmmal rek noonee ko sëñ Modou daan defee, ndax mu lam ca jublu woon te lépp rek di liggéeyal sëriñ bi ak am ngërëmam, ñu mën caa dajeeg moom. Loolu daal sëñ bi mooy kàddu yi. Ñoo ngi sant bu baax nag ci taxawaay bi. Jërëjëf.
Dafa mel ne fekkoon ngeen nu ci ay xalaat ba Bachirou mi sax mën na ci seere. Yaakaar naa matagut 15 fan. Ma woo ko di ci wax ak moom, mu ne ma ñu ngi ci ba waxuma woon fuñ ci toll, ndax gis ne rek lu mel nii moom am na te du amaat, wala buy amaat suñuy sët la fiy fekk. 100 at moom daa yombut, te muy symbole boo xam ne mais na ci sukkandiku ba wanewaat sëñ bi, wanewaat liggéeyub sëñ bi. Tey taxaw seetlu it dafa jot, te jàpp naa ne defaluñ sëñ bi lu gën a rëy wone ab liggéeyam. Te bis bii nag yeyoo na ko, ndax damay jàpp ne bis boo xam ne sangam bu tedd ba nga xam ne moom la gën a bëgg ci lépp ak ci ñëpp, bis boobee la taqoog moom te du tàggoog moom nag benn yoon, ndax xëy na daana ko gis-gis yu jege mu di ko gane si di am moom ay fan, Gis ko yomb ko lool. Waaye nag taqoog moom bay benn ba duñ tàggooti nag, keroog la ko am. Nga xam ne moom ñooy bokk fañ dëkk, te loolu moom jàpp naa ne moo gën a lu mën a am, te bis boobu la ko am. Kon jàpp naa ne bis bu rëy ci moom la. Muy bis boo xam ne man dama am tawfeex yi laajal ko sama bopp Sëñ Souhaïbou, mu nettali ma lépp ca tàmbali ba ba ni mu jeexee. Te moom daa bokk ñi nga xam ne day am marjan bu wér. Dana laaj naa ko Mad Lamin Jóob, noonu la ko wax, laaj naa ko Mad Lamin Jóob, mu nettali ma ko, daal tàmbali nag nettali ba fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Xam naa loolu mu du xaj fii, dama koy junj noonu rek. Waaye li ci am solo dëgg rek mooy seen tànk yi moom damay tàmbali Cheikh Moustapha, yaakaar naa loolu bëgg na ci li ngeen di dox, di ko dox ci njaboot gi, di bennale ak yaatal ko. Jàpp naa ne moom ma ko doon woote dana ci bëgg lool. Jàmbaar nag day bëgg koo kañ ak ku ko bakk, te day jàmbaar. Kon bis bi bu ñëwee ñu woon ko ne la sëñ bi bëggoon yaa ko defal, te ci bis bi nga ko defal, loolu it daf koy mat lool. Ndax moom sëñ bi daf ko waxoon lu wér a wér, Modou Moustapha, ba ma noppee gis, na nga fexe ba li tubaab yi bëgg ci man buñ ko am, na nga ba yóbbu ma Tuubaa. Boo ko defee de wàcc ngeen, wàcc ngeen yéen ñëpp, maa ci des. Li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Waaye bu ngeen sàgganee ba amut dey, man duma wàññi dara, waaye li ngeen bëggoon lépp ñàkk ngeen ko te du ngeen ko am. Kon nag gannaaw ndimbalul Yàlla ci xelam mu rafet, stratégie ba mu teg ak matuwaay yi, jumtuwaay, matuwaay yi tubaab bi jëloon, mu fexe ba jéggi leen ba def li sëñ bi bëgg. Loolu ndamul yoonu murit wépp la, te waxtu wu ne dañ ko war di fàttaliku. Loolu nag bu fekkee dem nañ ba mat 100 at, maa ngi koy wax Bachirou keroog, ne ko xanaa yeex gee waaj, waaye buñ ko waajoon lu jege 6 weer wala at, jàpp naa ne addina sépp àndandoo di ko màggal, te jàpp naa ne lu ci xajit war nañ ko ci xajale. Taalibe yi nekk bitim réew, fu kër Sëñ Tuubaa ne, jàpp naa ne war ngaa yëg ne 100 ati Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ñëw na. Te loolu nag bis boobu waroo ko yemaleeg bis bu ko doonut, war nga am loo yëg ci sa yaram, xam ne bis bii la sëñ bi dëkki ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bis bii lañ ko mujj gis ci zaahir, bis bii la am lam bëggoon. Loolu nag yaakaar naa lim mën a jur bari na ci njariñul yoon wi ak biti yoon wi sax, ndax ñi umpale sëriñ bi, sëriñ bi umpale ko rek moo am, waaye kenn bañu ko. Kuñ ko won niñ la ko war a wane nga nangul ko, ndax moo mel noonu. Moo tax ma jàppoon ne tàmbalee ko ci sëriñ bi ci boppam ba keroog muy ñëw Tuuba, tënk léppam, tënk boo xam ne sax du doon ak yaatal, waaye liñ mënta ñàkk xam te xam ko am njariñ te umpule ko gënut, loolu lépp ñu xamal ko ñi ko xamutoon ci biir yoon wi ak biti yoon wi, ndax buñ ko xamee dana leen amal njariñ. Boole ca gannaaw sëriñ bi, taxawaay Sëñ Muudu taxaw ak i rakkam, taxaw bi mu taxaw ci andi sëñ bi, loolu mooy ndam di jëkk ci ndami Sëñ Muudu. Waaw, ak andi fi raay bi, saxaar gi, taxaw liggéey jumaa ji ba mu taxaw foofu, mu jànkonte fekk coono yoo xam ne bu doon jàmbaar du dem mukk. Yooyu yëpp it ñu war ko wone wanin wu leer, ak ni mu àndee woon nag rakkam yi Cheikh Mahamadul Fadil ak rakkam yëpp, àndin wu rafet, ak taxaw rakkam yi nga xam ne booba mat nañoo taxaw ci zahir, mu taxaw leen taxawaay bu mat sëkk. Yooyu yëpp dañ ko war a jàngat njàngat moo xam ne danañ xam ni mu taxawee ak rakkam yi it niñ taxawee ba yoon wi egsi fii ba ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi. Te loolu nag yaakaar naa ne dana weddi tuuma yu bari. Buñ indee loolu ba mu leer, dana bari tuuma yuñ tuumaaloon yoon wi yoo xam ne loolu moo koy weddi. Waaw, loolu nag yaatal ko jot na, te am ngeen occasion yaatal ko. Kon ñi daa bind ci sëriñ bi ak ci yoon wi, te li ñuy bind wérut, mën nañu tënk ca lañ leen tontu ci jamono yi, fan yii ngeen koy tàmbali ba keroog bis ba, luñ ci mën a génne tasaare ko ci biir réew mi ak bitim réew ñu def ko.
Ndax ba léegi ni tuuma yaa ngi am, te nañ ko war a weddee ak nañ ko war a yaatale des na. Te loolu da ko nuru sangam ba sallallahu alayhi wasallam. Moom ba nëgë ni dañuy sax ci di ko weddil rek ak di ko layal, te loolu lépp nag lu ko mat la. Kon nag jàpp naa ne lu fi xaj ci bitim réew waris na ko organiser ba mu xaj fi, ndax taalibe yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Te lii ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ni mu fonke bis bi, loolu man xam naa ko ci moom. Bis moom waxtu wu ne bu ñëwee da ngay yëg ne am na lu mu ci jàpp, am na nu mu ko jàppe, da koy màggal dëgg. Kon nag ren bu dee 100 at mu wax ne da koy ànd ak yéen, loolu mooy da koy ànd ak murid yëpp. Kon murid bu ne fu mu mën a ne na xam ne day ànd ak Sëñ Muntaxa ci bis bi. Man nag li ma jàpp mooy këri Sëñ Tuubaa yëpp, kër gu ne da nga ko war a màggal, da nga war a organiser fàttaliku 100 ati sëñ bi, organiser fa loo xam ne ña jege foofa. Ndax yaatal gi li tax mu am solo mooy ñëpp mënuñoo ànd ñëw ci penc ma, waaye gox bu ne fi ne mën nañoo tànt invité ña jege foofa, xamal leen sëñ bi, jàngal leen sëñ bi. Loolu mooy sa participation ci bis bi. Bu ñu demee ba soxla nag ñi nga xam ne dañ leen war a jëmmal, ñoom ñu jóg fekk si leen ànd ak yéen ci liggéey ba. Waaye loolu jotewut ak kenn ku ne fa nga ne nga liggéeyal fa sëñ bi ci bis bi. Loolu jàpp naa ne farata la, te kon maa ngi koy ñaan sama bokk yëpp, ndax gone gone laa ci ñoom, sëñu maa digal kenn. Waaye daal jàpp naa ne rafetoon na ci ñu fàttaliku 100 ati sëñ bi, gox bu ne yëngal ko ba mu yëngu, ba ñu xam ne nag 100 ati tey la. Sëriñ bi lim fi nekk lépp lii la fi nekkee woon. Bi mu nu wonee gannaaw it, Cheikh Moustapha nii la ko wuutoo, nii la ànd ak i rakkam ba tey jii Sëñ Muntaxa yor yoon wi. Loolu tënk ko ba ñëpp xam ku ko xamutoon xam ko, ku ko xamoon ne ñu fàttali ko. Loolu jàpp naa ne bokk na ci liggéey bi li ci ëpp solo. Kon nag man ci turu Serigne Cheikh, nga xam ne ci turu njabootu Serigne Souhaïbou bu gépp ci laay waxee, te sañ cee jël engagement fuñ ñu ci féetale ak nu ngeen ko bëggee, pare nañ, jekk nañ ngir ànd ko ak yéen. Ndax màggal gi du màggalu kër, màggalu yoon wi la. Bu ñu màggalu Darou Khoudoss, bu ñu màggalu sëñ diw, sëñ nangam, màggalu yoon wi la. Cheikh Moussa da ko woote ngir yoon wépp. Waaw, bis boobu yoon wépp ko yëgandoo woon, bu egsee yoon wépp ko yëgandoo. Waaw, sëñ Tuubaa ñëw na Tuubaa, moom day lu rëy rëy rëy. Kon nag la ca des moom daa koy sakkanal ba ñu àgg ca bis ba rek. Buñ ci àggee rek lu ma ci ak wér may rek dan incha allahu taala. Sëñ Baara ana nga léegi nag commission bi sama ñaari doom yi, sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha laa ci boole. Fu ngeen soxla yónni leen, lu ngeen soxla def loo leen, ñu ànd ci commission bi. Bu leen amati jot nag, bu leen def dara lu dul ne ci liggéey boobu ba kero ba kero. Sëñ Baara ngo moom it dana ñëw, dana ñëw, daa leen yebal ñoom ànd ci liggéey bi, bokk ci commission bi. Lu ñuy def rek def loo leen ko ba keroog liggéey bi àgg incha allah. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax a baax. Li ak yëg la li ñuy wax, li ma waxoon Cheikh Mahamadou Amine Bara ba mu ñëwee kër Sëñ Souhaïbou ci xilaafa gi, ma ne ko Mbàkke bokk nañ ci te boole nga nu ci, bokk nañ ci te boole nga nu ci, ndeysaan. Waaye lii itam bokk nañ ci te boole ngeen nu ci. Kon nag na ngeen xam ne rek ni ngeen ko bëggee neen ci taxawee, ànd ko yéen ci lépp incha allahu taala. Di ñaanin ngeen am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa, ngërëmul Cheikh Moustapha ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ndax yoon wépp ngeen koy defal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.